Ayca, mooy noonu mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen kontaane. Képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel rek, ñoo ngi lay jaajëfal. Waaye tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy écurie Mor Fadam, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ni dafa génnoon réew mi muy Pambaay, ñëwaat na bëgg marqué li nga xamante ne mooy retouram ci làmb. Tey moom lañ seet ci fas yéene waxtaan ak moom ci lu bëree bëri, potentiel adversaire yi ak nun la gisee taxawaayu làmb. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoog yéen, bu ko defee ñuy wéyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Pambaay, maa ngi lay ziar.
Jàmbaar ji, maa lay fay, di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di sant monde entier, di sant waa école de Mor Fadam bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ñëw nañ, demoon nañ entraînement, ñëwaat nañ, nekk suñu entraînement, xam nga. Waa di xaar combat. Ay ndaw lañ rek, ñàkkuñ dara, perte guñ dara.
Dëgg la. Ci loo ne?
Maa ngi nii, gis nga ma ni ma gisee nii, si laa lii laa nekk. Chaque jour maa ngi fii.
Dëgg la, dëgg la.
Damaa ñëw war a def vacance, ma ne talu mooy vacance. Dama ñëw contact yi, damaa ñëw 2 jours ma ñëw di contact fii.
Dëgg la.
Te dama bàyyi contact instant ba am combat, su ma ñàkkee combat yëpp si am. L'essentiel ñëw nañ an fekk suñu raq fii, bàyyiwoon leen fi nag suñu nekk si ay niveau. Ñu ñëw fekk la ñu nekk si ay si beneen niveau.
Dëgg la.
Ba ñu ñëw booy yëpp ñu leen fekkoon ñu gën a tuuti nii. Mais saa booy entraînement nañ, pare nañ, def ñaabu.
Dëgg la.
Dañuy sawar si ànd ak booy liggéey quoi.
Jour bi nga jógee voyage ba ñibbisi ñëw, sa premier jour bi nga ñëwee teg sa tànk si écurie bi, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaan rek. Waaw, dama ñëw kontaan. Fekk fi gars yi am booy bàyyiwuñu. Bu leen neexoon mën nañ bàyyi, gis ñu benn mag bu nekk seen ginnaaw taxaw si kanam. Mais ñoom ñoo fi nekk ay booy ànd ak entraîneur di xaacandoo dëndoo. Te booy yu bëri gën nañ bëre, mais dañoo am jom di entraînement chaque jour.
Dëgg la.
Fulla ak fayda, loolu laa leen fekk ma gën a kontaan. Ànd ak ñoom na si liggéey bi, duñ taay, duñu bàyyi incha allah. Li may wax chaque jour, école de Mor Fadam warul niin.
Dëgg la.
Dafa ko war a dégg si kaw ndax borom dafa am lu mu fi def.
Dëgg la.
Ba dem, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaral ko àjjana.
Motivation bi lan la bi nga ñëwee tag ne la damaa bëgg a bëre, nañ ma jox booy saf-sap yi ma jëflante ak ñoom?
Waaw, ñu dañoo bokk si làmb. Def si làmb dara nag, am nañ fi bind bàyyi ko fi.
Dëgg la.
Dañoo bokk si làmb, bëri 19 combats. Def ay jorole si làmb. Ñu dem tukki, xam ne booy di bëri nii di lekk xaalis si làmb, ñoo leen dàq bëri fuuf. Fi du géew ñu leen ëpp leen jom. Te ñu nekk ay ndaw, pourquoi bu ñu dëkk fii? Fii mooy suñu dëkk, ñu fii lañ juddoo, fi lañ yoroo.
Dëgg la.
Kenn mënul am fa nga juddoo, ñun fii lañ juddoo, fi lañ yoroo.
Dëgg la.
Lu waaye di wëri feneen nag mu ngi fii, ñun fii lañ koy wëree incha allah.
Ndeysaan.
Oui.
Mais lu gars yi di laajte, ñu ne Pambaay champion la, ndaanaan la. Yàgg naa jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda, yàgg naa indi ndam lu ne. Mais est-ce que li fi nekkoon ba tey moo ngi fii ci côté sañ-sañ bi, mën bëre bi, fulla bi?
Waaw, xam nga sañ-sañ di jug si nit, fula tamit di jug si nit. Waaw, ñun sañ-sañ boobu fula ji dafay gën a yokk mais du wàññeeku. Li ma la waxoon rek, tey la wàlla gën a aay. Ndax bañ nekkee dañ fa nekk ak pression lañ fi nekkoon, pression.
Dëgg la.
Situation bu métti.
Dëgg la.
Mais tey ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax sama waa ji.
Lu waroon pression bi?
Waaw, mooy kon nii rek métti rek, xam nga Sénégal dafa métti lool. Nga am famille boo xam ne xam nga néew nañ doole.
Dëgg la. Dëgg la.
Chaque jour loo am bokk ak ñoom, loo am bokk ak doomu aadama, loolu mooy sunu àdduna, lu ñu am nañ koy bokk ak doomu aadama yi saa su ne.
Dëgg la.
Waaw, te loolu si la ñuy dox, si la ñuy dee incha allah.
Ndeysaan.
Loolu kese la, mais génn nañ nag xamaat lu bëri. Yaakaaroon na àdduna fi la yem, àdduna yemul foofu. Gis lu bëri, amaat beneen xam-xam, jàngaat lu bëri suñ life. Tey def ay sport yoo xam ne yu gën a métti làmb, di ko jàng nag à zéro. Commencé ko à zéro instant ba fii nii tey. Am nañ yaakaar ne suñ ñëwaatee incha allah bu ñu duggaat si géew dinañ wax leneen lu dul ay loolu incha allah bu neexee Yàlla.
Pambaay ndax jàpp na ni tey jii war naa mun a retrouver place am ci làmb?
Waaw, bien sûr, moo tax ñu ñëw laaj saf sap, mais bu fekkee ñëw bëri rek pour daal rek mën nañ jël adversaire yomb jàpp daan.
Dëgg la.
Mais dañoo bëgg lu saf loo xam ne ñaan Pambaay tey mu dee. Ñu ñëw dund. Loolu lañ bëgg incha allah.
Lan loolu, lan moo la koy may?
Liggéey rek. Lamb liggéey, lamb amul leneen lu liggéey. Lamb liggéey la. Booy utilisé toog entraînement tamit toog sa kër bu ko am combat bu ko teg sa gàllaaj wala dara da ngay perte.
Dëgg la.
Lamb bu du gis géew dafa métti de, mën nga ànd ak gars yi ku ne gars yi di baax soo yi muy neex. Mais waru tëjee bareer yi. Non, foofu fulla ak fayda ak jom la, ku ko amul am nga problème.
Foofu yow yaa def lu la war.
Foofu yaa def lu la war. Te loolu mi ngi si ñun. Te bu ñu amee lu saf sàpp na loo xam ne ñaan tey mu dee, loolu lañ koy ñëw wone.
Dëgg la.
Arbitre suuf la ñu dox sa kaw duma la nga xeex ñu jàppale daan la incha allah bu neex Yàlla suñu borom.
Lan nga namm ci làmb?
Waaw, mooy am combat coo rek. Combat bu ma combat coo.
Am combat.
Sumeeku amateur yëpp kontaan première ni xam ne kii mi si état liggéey mi doon liggéey di caaxaanoon.
Dëgg la.
Ba pare duy arène nationale ba mu fees dell bëre daan ñibbi si Guédiawaye, indi ndam li Guédiawaye kese moo ñu tax a ñëw.
Mais ñoo ngi for ci weewu béy ñu ne ñoo ngi dox sa combat ak ki nga xamante ne mooy Dame Sène. Boobu làmb.
Waaw, bëri na, ñu ngi dox yeneen adversaire, xëy na daam seen bés gën a siiw. Waaw, ñun lamb du en tout cas du yàqu si ñun. Waaw, instant buñ d'accord ñu ne ñu dem bëri ñu déggoo ñu wax war ñu taxaw di laaj mbër sax, war ñu taxaw di taamu.
Dëgg la.
Dañoo ne woon bàyyi fi gars yi ñuy bëre.
Dëgg la.
Ñun buñ ñëwee ku ñu jox ñu bëre. Pour adversaire rek mooy yombul, adversaire bu jox pa ñëw ñu ne Pambaay nga d'accord. Non, gars yi il faut ñu dem xooli seen maam ak seen nijaay.
Mais Dame pare na de.
Non, gars yi dañu xooli seen maam ak seen nijaay.
Dame nga ne
Gars yi pareeguñ, dañu dem xooli seen maam ak seen nijaay ak seen bàjjan. Lamb ji da ngay woo mbër de mu naan xaama xool sama nijaay, xaama xool sama bàjjan de.
Pour xool affaire yi.
Waaw, mais ñun ñu ngi taxaw di xaar.
Mais Dame nee na instant yi moom pare na moom.
Non, pareegul, bu parewoon gars yi joxe avance.
Dame jëli naa ko mu ne pare na instant yi nii moom pare na.
Non, gars non non non, bu parewoon gars yi jël avance.
Mais tey ku la joxoon avance Dame nga kii Dame nga jëflante ak moom?
Loolu kenn waxatu ko. Ak kurul daam sax. Ñun bu fekkoon ñu suñu bëri sax duñ bëri ak moom. Ndax dem nañ si lamb loo xamante ne moom mu ngi jàmbaaram eggul foofu si lamb. Dañoo bëri de 19 combats lañ bëre.
Dëgg la.
Egg si làmb dooy caaxaan de. Oui.
Champion nga, ndaanaan nga.
C'est pas loolu grave.
Mais garaawul, champion nga, ndaanaan, mais bëre ku mel ni Dame, est-ce que dina yomb si yow?
Non, déggoo lu la ñun daam seen kese, daam seen indi fi ñun boole ñu ko sax suñ boole ñu ko suñu palmarès, suñu kii sax, suñu yoonu làmb.
Newul sa objectif.
Non, am na ñu war a bëreel. Am na adversaire yu ma soxla nag, su adversaire yi d'accord ñu doog a wàcc na xool si booy yi. Mais am na ñu gën a sax ñooñu ñu ma soxla ñu dul ñooñu.
Mais dégg naa am ñu doon wax sànq fii Lac Rose. Sa diggante ak Lac Rose.
Waaw, foofu neex na. Foofu neex na, Lac Rose neex na, Moussa Ndoye neex na. Modou Anta neex na. Tyson 2 tamit su ma amee moom moo gënal sax.
Tyson 2.
Tyson 2 su ma amee moom moo gënal.
Tyson 2 am na combat.
Am na combat.
Jël na combat.
Mook
Yaakaar naa ni moo ko ëbbali la.
Ah.
Waaw, yaakaar naa jël na. Am na combat.
Waaw, kon noonu Mais Tyson laa gënoon soxla quoi, mais su amee combat tamit ñu xaar gars yi rek. Mais amuñu problème pour bëre, ñun moom ñu ngi taxaw di xaar ku ñu jox ñu bëre. Su amee si dijj bu dijj bi baax na, bu amee bu sew bi saf bi baax na.
Boo amee ci buddi ji bi baax na.
Bu amee si bu sew bi baax na. Ku ñu am da ngay tëdd, ñun lijjantuñ ku ñu mënta am, ku ñu am da ngay ñëw tëdd. Incha Allah bu neexee Yàlla su borom.
Lijjante woo mbër muy xeex.
Déggool mu la wax, lijjanti ma loolu, man ñaari combat la am. Mooy du arène nationale ba mu fees del ak su ko amateur yi xam ne kii liggéey na. Mais du combat du adversaire bi, déggool mu la, ku mënta am sama nekk si yow, lijjanti ma la, da ngay tëdd.
Dëgg la, ndeysaan.
Dama lay sëq sànni la fële. Man ñaari adversaire kese la am nii, moom ma jaaxal ni mais du leneen.
Am na solo, nan nga gisee taxawaayu làmb?
Waaw, bañ fi nekk ak bañ fi jugee am fekk nañ ci avancement bu rëy rëy si làmb sax, bu rëy rëy. Ndax bañ fi jugee kese yi demuloon noonu. Mais ñu ngi fay booy kese, booy yaa ngi bëre. Waaw. Di wax promoteur ñoo gës école de moo fam rek, ay booy mën a bëre ñoo fi nekk, ay ndaanaan ñoo fi nekk, ay champion fi nekk. Na ñoo gëstu leen quoi balaa booy di découragé. Waaw, ama ngi nii. Waaw.
Macha Allah.
Booy yaa ngi kilo mburu ngi nii, booy bëre ñoom Zos, ñoom gars yëpp am nañ combat, Safara am na combat.
Dëgg la.
Mook bara Yàlla Yàlla may leen ndam ak Seydina Ahmed. Mais ama yi dafa war am combat, booy kilo mburu dafa war am combat, gars dañoo war am combat, njambaan deux dafa war am combat.
Ndeysaan.
Kon ni ko waxee rek, sama waay la. Matul sax 3 ans nag, ay 2 ans ay demi lañ toog, moom waxuñu. Te si benn action bu ndaw la mu ceen, nekkul xuloo, nekkul dara.
Dëgg la.
Si benn action bu ndaw la mu toog ceene, ma toog ceene, jàpp sama ñaamur.
Ok. Ndeysaan.
Xam nga Europe boo fi nekk sa bopp day toj.
Dëgg la.
Da ngay tal leneen lu ay nekk sax diraay quoi.
Dëgg la.
Mais amuñ benn problème, moom li mu wax si man la wax si moom.
Ndeysaan.
Nit ku baax, nit ku rafet xol la. Fu taaree sa àdduna rek abu naan nit ñi doomu aadama ñoo ko taareel.
Dëgg la.
Mais man amu problème ak kenn, man amu problème ak kenn.
Ndeysaan.
Man ñëpp laa sekkal jàmm, yéen ñëpp jàmm sama àdduna. Moo tax du ma soxla fenn sama àdduna.
Ndeysaan.
Man fu ma doon damay am jàmm, dama yéene nit ñi jàmm, sekkal nit ñi jàmm. Moom borom baax la, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, Yàlla may ko combat. Jabaram dafa baax, xadi yaayam baax loolu, bëgg ma nday soxna raxam bëgg ma lool, barke Seydina Mohamed. Damay dem ba ma ñëwee ba may dem chaque place yaayam chaque jour, ndax seen waa kër dañ maa bëgg jox ma cër.
Ndeysaan. Macha Allah.
Ma ne ko sax maa ngi ko doon ne ko samedi sax naa ñëw si ko seet la, demal ko ñoom mbaytin, demal ko ñoom guy.
Ndeysaan.
Man au moins sens indi ak kenn. Ñoom ñëpp par benn par benn laa dem seen kër seet leen. Xëy na li ñaan ñàkk waxtaan moo amul rek, mais réeroo amul suñu diggante ma kenn. Di ñaanal papa Sakho Dior, paa bi ndeysaan. Paa bi gis nga ko mag la, mais day jógee ba këram chaque jour di assister gars yi, di seetaan si gars yi entraînement.
Dëgg la.
Di bëgg école di Mafam yëpp, di ñaanal Sakho Dior numéro 2. Mi ngi France, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, Yàlla may ko wér, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Waaw, di woo waa àdduna yëpp, di woo waa àdduna yëpp, di nuyu waa Espagne fu ma jógee, waa Barcelone, Tarragona, waa Xayaan capital, waa Wolba capital, maa ngi bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp. Gars yi ñu ngi xaar combat yi.
Macha Allah. Mais gis nañ keroog nga def benn interview di soññ ki nga xamante ne mooy seen tête de file muy guy gi.
Waaw.
Dafa war a ñëw ci écurie bi.
Waaw, guy dafa war a ñëw. Ñun sunu grand la. Sakho Dior moo fi nekkoon tëdd, ambulance moo fi nekkoon tëdd fi, ambulance jóge fi, Sakho Dior ñëw.
Dëgg la.
Sakho Dior jóge fi, guy gi ñëw. Waaw, kon ngala tey loolu tey ambulance dafay nekkoon nekk bu rafet, ànd ak gars yi xàccandoo dóorandoo Sakho Dior noonu. Kon moom da ko war a égaler noonu quoi.
Dëgg la.
Warul jeexalee mu ñaaw quoi. Waaw, ñu ngi koy woo, ñu ngi koy woo, même fekkee ñëwul fii, moom mu woo ay entraînement kat dem entraînement liggéey.
Dëgg la.
Même bu ñëwul fii liggéey, dafa war a liggéey, moom dafa war a sumeeku, ñu xam ne kii ki muy bëre du moroom, mu jàpp ko sànni fële. Te wala ji tonto bala war rek moo ko Ada Fass. Loolu nag liggéey moo koy may, nekkul ay tontee sa kër wala toog di wax.
Mais xale lay dajal de.
Waaw, dama ne guy gi bu liggéeyee du moroom, nekkul moroom Ada Fass bu liggéey. Koo wax mu ne la bu guy gi entraîné. Ñoom guy gi entraînement kese la ñuy jooy. Li ma naan benn ñaari combat la mooy arène du arène nationale ak un état. Mais guy gi benn ak benn combat kese la mooy benn combat la am. Muy dem entraînement ji. Mais amul leneen lu ñu wër si la moo ko ëppale. Te Yàlla mi am ndam, moom ndam na, Yàlla ko Yàlla may ndam. Mais na liggéey. Même bu ñëwul fii, man Pambaay maa waxee, même boo ñëwul si école moom liggéeyal. Demal diin, demal salle kontagal.
Bi nga ñëwee ba tey déggante ngeen.
Non, déggante wuñ. Mais dinaa dem kër incha Allah bu neexee Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Xam naa samedi wala dimanche. Ndax man dama kër kenn instant, damaa ñëw di entraînement.
Dëgg la.
Damaa xam li may xaar. Ñu ma yaakaar bëri. Caaxaan waruma, taxawaal waruma, di wër waruma. Ba ma ñëwee ba léegi la maa ngi entraîné. Te du ma bàyyi ñi lay entraîné. Ndax mbëri bëri ñu ngi may xaar. Am nañu bëri ñu ay saa waay ñëw na, est-ce que am na doole, est-ce que am na coffre, nangam nangam. Xaar ñu profité pour jël ko ba am na coffre wala déet.
Man maa ngi gis da nga mel ni ku am combat, yaa ngi liggéey lu doy waar.
Waaw, nag daa am lu tax may liggéey. Fii mooy déggoo la, fii mooy Sénégal. Am na lu ndaw looy réagir, gars yi yàpp la si erreur.
Dëgg la.
Voilà, damaa ñëw nag mbëri bëri ñu ne xaar ñu profité saa waay bala moo nanda wala saa waay est-ce que am na coffre.
Dëgg la. Dëgg la.
Fii lu wow koo nga fi nekk de.
Lu saf-saf.
Barki Seydina Mohamed, lu wow koo nga fi nekk. Waaw, duñ bàyyi de.
Kon bër sa prochain adversaire lu mel ni ba war.
Dégg nga boobu la wax lu mel ne poobar moo fi nekk, turu poobar. Barki Sëñ Touba.
Mais nan nga gisee taxawaay Balla Gaye ci làmb? Gis nañ Am na combat si diggante mag Tapha Tine. Boobu làmb nan nga ko gisee?
Waaw, Balla Gaye moom wax ji du bëri sax. Balla Gaye lu muy amul lu muy perdre si lamb, amul lu muy gagné si lamb instant yi. Waaw, c'est le meilleur.
Dëgg la.
Defal na loo xam ne géej yoo xam ne kenn du ko fàtte. Man defal na si lamb loo xam ne ma fàtte sama àdduna. Balla Gaye moom kenn waxtu ko, dañuy wax si booy la ñuy wax ay saaki ay guy, mais Balla Gaye moom woyam wàcc na, woyam wàcc na. Liñ bëggoon andi nañ ko, defal nañ si lamb, daan nañ ay jël yoo xamante ni tey yaakaar naa jël yu mel noonu du gaaw dugaat géej way. Kon Balla Gaye mention spéciale. Di ko ñaanal ndam contre mook Tapha Tine, Yàlla na ko Yàlla may ndam barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal Sa Thiès, Yàlla na ko Yàlla may ndam tamit. Ñaar deux am na combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Alioune Seye 2 sama xarit sama doom la, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñaar deux di wax man Pambaay wàccaatal si digg ñaa ngi tang bi. Liggéey ñàkk jëriñu kon ni ko defee yeneen combat yi, demal entraînement contact ba dee.
Moo ko ama neex na ko gisee?
Waaw, soo entraîné dëgg rek. Ama neex champion daan la ko muus la. Mais na liggéey. Boobu na liggéey, na bañ a yëg succès. Ñaar deux Sadio moo la ko, Sadio ma vocal la ko, bul yëg succès. Gënal wàcc sa bopp, gënal nekk Baye Fall. Yow taalibe borom daaru nga, gënal wàcc sa bopp. Fii Sénégal am nañ fulla bu ne. Mais Sénégal ku leen jaay affaire rek ñu bàyyi rek sa affaire. Yow ay milliards dañ lay bàyyi ak sa milliards. Man Pambaay li ma lay wax, wàcc sa bopp, gën a subel sa bopp, gën a sekkal nit ñi jàmm, loolu kese moo am solo.
Taxawaayam lan la war a mën nekk ëllëgam ci làmb?
Waaw, war a mën a nekk champion. Barki démb Yàlla dugg si làmb, am li am si làmb nii, sant Yàlla. Kon nga xam ne kon booy war a rey boppam si làmb. Ñaa ko war a rey sa bopp nga si làmb. Da nga ñëw fekk say grand frère, Yàlla sa bopp ñëw suturaal la, génn la si génn la. Nga génn foo tourné ngay dégg ñaa ñaa ñaa. Yaa ko liggéey, mais tamit na ànd ak muus, na ànd ak xel, mu na ànd ak xel. Bu rëy koo war a wax, wax rek moom. Soo waree contact seen école man contact bu rëy. Bul def kon mbëri ma gi ñuy def. Mbëri ma gi am na ñu am ba pare. Ñëwal nga contact ak si gars yi si digg ñàng ñëw contact seen biir. Loolu kese laa lay wax ñaa.
Ndeysaan.
Loolu lay def. Mbëri am combat géej yooyu ñëpp Yàlla Yàlla may leen ndam. Di bëgg sama xarit sama doom day Mara numéro 2 borom Alba, nit ku baax. Di bëgg waa Alba yëpp, di bëgg waa Massa Ndiarème, waa Jubo, waa Jaxaay, amoo 4 amoo 5 amoo 6. Géej yooyu ñëpp ñu ngi leen bëgg, di bëgg waa Yaakaar, waa Jubo, waa Mbooloo, ñu ngi bëgg ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di wax daal na gars yi ñëw jël ñu ñu bëri incha allah bu neexee Yàlla su borom.
Macha Allah, maa ngi lay ziar champion.
Maa la siyaar gayen.
Am nga jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Naka combat yi?
Waaw, combat ñu ngi xaar rek gayen. Alaaji Mbay na ma jël.
Ah, ci wuli nga jógee.
Ci wuli laa jógee. Lu muy xaar? Alaaji Mbay tapet la.
Nu mu nekkee tapet?
Ah, tapet la kay. Suñ booba dañuy wax suñu combat ak Alaaji Mbay. Fii ak un an xaw ma 2 ans ñu wax sama combat muy laaj ay 4 millions 3 millions na ma jël gayen.
Tapet la.
Tapet bu mag la. Alaaji Mbay jël ma, man am se maay wax ak yow. Ay Laurent lañ ma wax mais bëroo ma ak Laurent.
Lu tax bëre ak Laurent?
Non, maa bëgg bëre ak Laurent rek.
Bëre ak ñoom Laurent.
Maa non, bëgguma bëre ak Laurent.
Ah, mais Laurent am na coow de.
Non, non. Non, am na coow mais Alaaji Mbay laa bëgg.
Laaj may nga bëre, mais moom bu bëggul bëre.
Moom laa tolloon ko. Nga bëggul bëre ma toog xaar keneen rek.
Ah, maa loolu du la tardel.
Waaw. Ah mais garaaw, mais maa ngi liggéey rek.
Ah, ndeysaan, am na solo, dinaa fi ñëw ñu gën koo waxtaane.
Waaw. Am na solo. Amul benn problème incha allah.
Jaajëf.
Ok.
Aja mooy noonu, am na solo bu baax a baax. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Pambaay lañ doon waxtaanal, dégg ngeen lu mu wax retour am. Nee na nag mbër mu ñu jàpp li nga am problème. Gars yi waaj leen bu baax a baax, Pambaay pare na de.